Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru sanga bi nga xam ni démb Xasan Ibnu Saabit daf ko xool ba yàgg ne ka: wa ajmalu min kalam tara qattu ayni wa axsanu min kalam talidin nisaau. Nekka ku rafet jëmm ni yow samay bët mësu koo gis, waaye ku rafet yi jikko ni yow jigéen mësu koo jur. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Nekka dañu la bind nga set wicc ci bépp ayib, dafa mel ni ni nga ko bëgge noonu lañu la binde. Boo xamul ki may wax, mooy Muhammadun sayyidul kawnayni wathaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Mooy ki nga xam ni bu fekkee waa kaw suuf sang bi lañ koy woowee, ña ca kaw asamaan it sang bi lañ koy woowee. Bu fekkee ni nit yi sang bi lañ koy woowee, jinne itam sang bi lañ koy woowee. Bu fekkee arab yi sang bi lañ koy woowee, ajam itam sang bi lañ koy woowee. Sang bu tedd boobu moom laa gis tey ay góor Yàlla yoo xam ni dañuy askanale seen bopp ci diineem, jàppe seen bopp taalibeem, ba noppi dëkk ci di toroxal mbindeef moo xam ni wàccuwaay bu spécial la am ci xolu sang boobu, muy jigéen. Ay góor Yàlla yoo xam ni réere nañu ni jigéen suñu boroom da ko bind mu doon mbindeef mu néew doole, tout simplement parce que suñu boroom daf ko waajalal ci wetam boroom doole joo xam ni rôle principal bi mu war a jouer ci dooleem jooju mooy mu sàmm jigéen, protéger ko. Waaye malheureusement góor googu tey moo wëlbateeku di jaay dooleem jigéen, di toroxal jigéen, di ko dóor, di ko saaga, di ko xas ak di ko violer. Léeg-léeg damay laajte naan: man sama góoru waa dëkk, ndax Alxuraan bi ñuy jàng dafa uute ak Alxuraan bi ma xam, wala Alxuraan dafa doon téere bu ñuy barkeeloo rekk waaye xamuñu li muy wax? Pourtant de Alxuraan bi ñu lay jàngal boo génnee àddina mooy Alxuraan bi nga xam ne suñu boroom mu ngi ciy wax ci biir naan: wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathiran. Naan na ngeen ànd ak soxna yi ci teraanga, na ngeen ànd ak soxna yi ànd bu yiw, te bu ngeen leen bañee na leen leer ni ëmbal ngeen mbañeel jëmm joo xam ni yiw wu bare bari laa dëxañ ci biiram, muy jigéen. Léeg-léeg dina ma jaaxal lool, yow miy toroxal soxna si la suñu boroom booleel, naka ngay considérer sa bopp jullit buy jëfe ndigali suñu boroom, te nga jàng ci Alxuraan Yàlla wax ne: at talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Ne la soxna si ngay àndal ñaari option kese laa la may sa diggante ak moom, mooy nga téyel ma ko téye bu rafet wala nga libéral ma ko libération bu rafet, amul beneen option. Góor Yàlla bi gën ci góor Yàlla yi du ki ci dàq julli, du ki ci dàq woor. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Effectivement, keroog bi may liir bayam ci fan yu mujj yi nga def ci àddina, yow rasulullahi, niñ ko dunde, ci laa xam ne nit du la dab ci njaboot.
Keroog bi Rasulullahi jógee ci ajub tàggatoo gi dellu Almadinatul Munawwara, feebar bi tar lool ci aw yaramam. Mu wax ni dafa bëgg a seeti ji shuhadaa u Uhud, muy ñi génn àddina ci xare Uhud bi. Am lenn ci saxaaba yi ànd ak moom, mu dem ziyaar leen, ñaanal leen fa ñu leen denc. Keroog bi muy ñibbi si jëm këram, jooy na ci yoon wi, wax ni dama namm samay mbokk. Ñi mu àndaloon nekk ndax du ñun ñooy say mbokk? Mu ne leen déedéet, yéen samay saxaaba ngeen, samay mbokk aw nit lañu woo xam ne ci sama ginnaaw lañuy ñëw. Gëmuñu ku dul man, bëgguñu ku dul man, yaakaaruñu ku dul man, te mosuñu ma sax gis. Bi mu àggee këram, mu ngi nekkoon ci néeg Sayyidatuna Maymuna. Mu sàkku ñu dajaleel ko ay soxnaam yépp, ñu dajale soxna yépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaan ak ñoom ne leen dafa am lu ma leen bëggoon ñaan. Dama tawat, duma man di déplacé wu comme ni ma ko daa defee. Mu bëggoon a nekk ci seen nekk rakk Sayyidatuna Aïcha Bakara may tane, ndax may ngeen ma ko? Ñu ne ko may nañ la ko. Mu bëgg a jóg, mënula jóg. Alfadlu Ibnu Abbas ak Ali Ibnu Abi Taalib ñoo ko ñëw yëkki, génne ko ci nekk Sayyidatuna Maymuna, dugal ko ci nekk Sayyidatuna Aïcha. Mu ngi ñaqtooy xib. Saxaaba yi gis ko ci état boo xam ne mosuñu koo gis ci état bu mel noonu. Seen àddina ñoom ñëpp tukki, ku nekk di laajte naan lu dal Rasulullahi, lu dal Rasulullahi. Sayyidatuna Aïcha nee na keroog ñaq wi ma gis muy génn ci yaramu yonent bi alayhi salaam, musuma gis ñaq wu ne toll wuy génn ci jëmmu doomu aadama. Nee na ma jël loxoom bu tedd bi fomp ci ñaq wi ne ci xar kanamam. Nee na fompewu ma ko ak sama loxo, loxoom laa jël fomp ci ñaq wi, ndax loxoom moo gën a tedd sama bos. Nee na yonent bi dégg coow lu bari yuy jóge ci jàkk ji, mu xam ne saxaaba yi saalit nañu. Mu sàkku ñu yóbbu ko ci jàkk ji, ñu jàpp ko, mu dem ba ci jàkk ji, forcé yéeg ci kaw minbar bi, wax ak saxaaba yi ne leen dafa mel ne dangeen ma tiital. Ñu ne ko effectivement. Mu ne leen pourtant war ngeen xam ne sama rendez-vous ak yéen du fii, sama rendez-vous ak yéen ëllëg ca déeg ba la. Déeg boobu mooy déeg bi nga xam ne boo wàccee siraat ëllëg balaa ngay dugg aljana, ca ngay dem naan ca ndox ma, lekk ci resu jën wa ñuy woowe Bahmuut. Coono yi nekk ci sa yaram yépp wàcc, een bi nekk ci sa xol yépp dañ, ñu dog la ubbil buntu aljana yi. Déeg boobu boo ci bëggee naan dangay jëfe li la Rasulullahi digal, te li ci jiitu mooy ni nga war a jëflanteeg soxna si la suñu borom booleel. Jeune poète bi day waxoon na Rasulullahi nekk ku mooy sa ndigal du naan ca sa déeg ba bés ba, du lekk ca res wa, kenn du defal meram ma. Sa yoon wey yoonu aljana yaa imaama, ku ànd ak yow du tiit yawmal xiyaama. Na Yàlla defal la lay wasilaak fadila te jox la maxaam ba sotti ci yow salaama, yow ak sa njaboot, te julli ci yow imaama. Ma sax di dagaan nga may may yaa karima, ku dul yow aw ma seetuma, kon sagal ma, faraw ma ci àddina ak fanu jëm ndamoo ma. Mu ne leen sama rendez-vous ak yéen du fii ci àddina, sama rendez-vous ak yéen ëllëg ca déeg ba la. Ne leen du ak ñàkk laa leen ragalal ci sama ginnaaw, li ma leen tiitalal mooy àddina, moom laa ragal ngeen xëccoo ko mu alak leen comme ni mu alagee woon ña leen jiitu woon. Jékki-jékki ne leen ittaqullaha fi nisaa, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi. Istawsu bin nisaa xayran, dénk naa leen jigéen ñi, lépp lu ngeen man ci yiw ak lu baax na ngeen ko defal jigéen ñi. Ne leen am na jaam ci jaam Yàlla yi de, suñu boroom daka tànnaloo entre àddina ak la ne fa Yàlla, mu tànn la ne fa Yàlla. Saxaaba yi dégguñu wax ji.
Abu Bakr moo ci comprendre ne Rasulullahi day dem. Mu jooy fa jooy yu méttee méttee métti, naan kan jote nañ la sunuy baay ak sunuy yaay, jote nañ la sunuy doom ak suñu alal. Saxaaba yi di xultul ci li tax Abu Bakr di dokk Rasulullahi. Rasulullahi naan leen: bàyyi leen ko, bàyyi leen Abu Bakr, bàyyi leen Abu Bakr. Ku ma musa defal teraanga ci yéen, fay naa ko teraanga jooju mu ma defal ba mu des Abu Bakr. Moom kese moo ma teral teraanga joo xam ne jéem naa ko koo fay ba tàyyi, manuma ko. Ma bàyyi ko ak Yàlla ngir mu fayal ma ko. Ñaanal saxaaba yi keroog ay ñaan yu tedd, wàcc ndànk, ñu jàppale ko mu dellu ci néeg Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha nee na nes tuut Abdurahmaan Ibnu Abi Bakr moo dugg ci néeg bi, yor benn socc ci loxoom. Ma gis yonent bi di xool socc bi bu baax, ma xam ne yonent bi dafa bëgg socc bi. Nee na ma jël socc bi ci loxo Abdurahmaan, sexal ko yonent bi, waaye feebar bu tar bi mu àndal tax na manula sax yëy socc bi. Nee na man maa rucc socc bi ci gémmiñu yonent bi, yëy ko ak samay bëñ ba mu tooy, ma delloo ko ci gémmiñam. Ci la waxee ni bokk na ci teraanga yi ma suñu boroom defal mooy li mujjee dugg ci biir Rasulullahi mooy sama ndoxu gémmiñ. Ñu jekki-jekki Sayyidatuna Fatima doomu Rasulullahi dugg ci néeg bi. Yonent bi siggi xool ko te mënula jóg dem fóon ko. Fatima jooy, ndax fu ko Rasulullahi musaana jóg, dina jóg ñëw ba ci moom, fóon diggante ñaari bëtam. Keroog yonent bi xool na ka, mënu ko defal loolu mu ko daa defal. Jékki-jékki yonent bi woo ko, mu gën koo jege si, mu def ko siñ, mu sëgg ci gémmiñam. Yonent bi déey ko ci ay noppam, ay rangooñam tuuru, mu jooy ba ku fa nekkoon yërëm nga ko. Yonent bi defaat ko siiñ, mu ñëwaat, mu nekk sëggal, mu sëgg, mu déeyaat ko. Seyduna Fatima ree. Ginnaaw bi fi yonent bi jógee, laaj nañ ko, mu ne bi ma jëkkee woo daf ma déey ne ma suñu boroom xamal na ma ni tey ci guddi laa fiy jóge, looloo waral ma jooy jooy yu metti ya ma fa jooy. Ñu ne ko bim la woowaatee, lum la wax ba nga ree? Mu ne leen daf ma xamal ni maa koy jëkk a fekk si ci njaboot gi ginnaaw bu fi jógee. Moo tax 6 mois ginnaaw yonent bi ci la Sayyidatuna Fatima faatu. Ginnaaw gi yonent bi sàkku ñu génne ñi ne ci néeg bi yépp, ñu génne leen. Mu sàkku ci Sayyidatuna Aïcha mu gën koo jege, mu jege ka. Yonent bi jël boppam bu tedd bi teg ko ci dënnu Sayyidatuna Aïcha, di wax naan: inna lil mawti la sakaraat. Dee ànd na ak ay mitit, dee ànd na ak ay mitit. Ne ma jékki-jékki dégg ko muy répété: balir rafiqal ala, balir rafiqal ala. Mooy xam nga ni àndandoo bu kawe boobu laay préféré. Ndekete boobu Seyduna Jibril moo dugg ci néeg bi, ne yonent bi malakul mawtu mu ngi ci bunt bi di sàkku ndigal pour dugg. Nekkata amul ci kër gu musa dugg di sàkku ndigal xanaa sa kër. Yonent bi nekk na egsi. Malakul mawtu dugg ne yonent bi suñu boroom moo ma yabal, nee na ma tànn loola entre nga des ci àddina ak nga wuy jikka. Yonent bi ne ko balir rafiqal ala, xam nga ni àndandoo bu kawe boobu di Yàlla suñu boroom lay préféré. Ci la malakul mawti doog a wax kàddoom ya, ne ko yow ruugu sell gi, yow ruugu tedd gi, ruu Muhammad ibn Abdillah, génnal ci sa ndigalu boroom, dellu ci Yàlla, doon buur boo xam ne bu bëgg ci yow la te musulaa mere. Sayyidatuna Aïcha nee na ma jékki-jékki gis loxo Rasulullahi daanu, boppam diis ci sama dënn, ma xam ne jóge na fi. Yonente bi nga gëm, yaakaar ka, bëgg ka, nii la daan jëflante ak soxnaam. Ci dënn soxnaam la génnee àddina. Benn dénkaane la la bàyyil bi muy dem, mooy jigéen nga sàmm ka, nga wattu ka, nga aar ka, nga protéger ko, nga teral ko.
Jëflanteel ak jigéen ji la suñu borom booleel jëflante bu rafet ba ëllëg boo dajee ak rasulullahi doo sëgg. Ñun góor Yàlla yi nañu doon ay góor. Ngóora du sexe, ngóora attitude la ak comportement. Anglais bi sax gentleman la lay woowee, mooy boo doonee góor danga war a doon ku jantal. Ku jantal mooy ku nooy, ku jantal mooy ku baax, ku jantal mooy ku lawet, ku jantal mooy ku lay toppatoo, ku jantal mooy ku la dul gaañ. Bu fekkee dangay toroxal soxna si la suñu borom booleel, mën ngaa doon lu nekk ci àddina bam des góor. Kon ñun góor Yàlla yi nañu jàpp ci Yàlla doon ay góor.